Ca mu ngi noonu, mbokk internetu Dakar Buzz, comme ni ñu ko ànd ak yéen rek saa su ne, xam ngeen ne Dakar Buzz moom lépp lu xew ci réew mi rek dañ leen koy daal di indil. Waaye nag rawatina artistes yi nga xamante ni tabaarkàlla macha Allah ñoo bëggal seen bopp Dakar Buzz. Tey nag ñu ngi Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, ñëw seet ki nga xamante ni moo di Père Mbaye, sama wujju tubaab la, muy jël nag deuxième femme, maanaam ñaareel. Père yaa am fit ak fi réew mi toll nii. Père ñaareel la laal, xam nga bu laaloon sax ay kii yooyu garaaw, mais diriyanke la laal. Moom lañu ñëw seet si tey, macha Allah. Seet bee ngi nii, ñu koy ñaanal yàlla na sëy bi barkel, yàlla na njaboot gi bari ba ñu am ci turandoo comme ni ko mairie di ñaanee. Waaye tamit duma leen fàtte benn yoon salon Taaral, ñu ngi foofee ca Mariste. Ah, gis nga ko tey ñoo daal di jaal ci kanam gi nii ba mu yanji. Waa Taaral ñoo ma yanji yanjalal nii ba mu rafet ba noppi. Tamit ki nga xamante ni moo di Woli Mata moo fi jaar tey, Solange jaar ci bopp bi. Maa ngi leen di jaajëfal. Awa Seck série si la toujours rek moo jaar ci yële bi. Du ma def rek lu may bàyyi seet bi mu nuyoo. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, chérie.
Tur bi naka la?
Marie la.
Marie naka?
Marie Samb.
Marie Samb, yaay deuxième
Deuxième dame.
Marie, jàkkaarloog askan wi. Marie, nga ne li nga wax noonu leeru ci ba.
Deuxième dame.
Ngay am foofu bu féroce wala bu xaw a yeru bu yemamaay?
Deuxième dame daal, yemal foofu.
Mooy foofu.
Waaw.
Aawa nga fekk si de, xam nga aawa yi dañoo doy waar ñii. Dañoo doy waar.
Dama leen di baal.
Doo leen def dara. Ban yëg-yëg nga am tey ci sa bis?
Waaw, kontaan ci sama borom kër ndax teral na ma, sagal na ma vraiment, di ko ñaanal. Mënu ma sax wax, walaay dama kontaan. Sama jëkkër daf ma sagal, daf ma teral.
Lan ngay wax sa famille, sa mbokk yi nga xamante ne ñëpp teew nañ fi tey? Bés bi bésu géwél la, dafa alaa daw.
Waaw, bésu géwél la, mais kontaan naa parce que ñëpp taxawu nañ ma vraiment. Kontaan naa si ñëpp ñëpp. Maa ngi leen sant di leen gërëm parce que taxawu nañ ma vraiment. Fu ma geexsoo maa ngi leen di gis seen ginnaaw.
Lan moo la gën a neex ci Père Mbaye ba tax nga dugg ci moom? Ndax ku nekk xam na ne sëy moom góor ak jigéen a ci yem, ku ci ne rek da ngay tànn am yaakaar ak gis lu la doy. Lan moo la gën a neex ci moom?
Sama jëkkër dafa boo.
Yow?
Sama jëkkër dafa boo.
Boo bi moo tax nga dugg?
Non, du loolu, mais sama jëkkër dafa boo. Yoo xam Sénégal yëpp xam nañ loolu, sama jëkkër dafa boo.
Après boo bi?
Bon, xolam rafet na vraiment. Gis naa ne mun na yor jigéen, du mer, sans façon daal.
Li nga doon wër ci góor yëpp moom nga gis.
Gis naa ko.
Nan nga pare pour fas yéene ko sëyal? Lan nga pare? Nan nga waajee?
Sëy ba dee rek.
Waaye ki lan lay reetaan?
Sëy ba dee rek.
Dëgg la, da nga pare nii nii?
Pare naa, yàgg na.
Ak ay xeetu baax baax yooyu.
Waa, sëy ba dee, point.
Sëy ba dee point. Loolu moom daa mel ni Pape Diop loolu jeexal na wax de. Ah, sëy ba dee, loolu amatul lu ci nit teg.
Dinaa ko sëy, dinaa ko tarbiyu parce que mérité na ko. Góor bu baax la, góor gënu ko.
Lan ngay wax sa aawo bi ci rakkam?
Kooku si borom baax la vraiment. Nee na borom baax la. Gis naa ne nekkul, je me suis dit que sax sama grande sœur la parce que maa ngi moom dañuy déggante, mais sans façon daal.
Rakkam comme yaay rakkam, am na rakk ju baax, rakk ju gën, rakk ju riis.
Nee na xam na, xam na, man xam naa.
Mais gars yi nga ci mosal.
Moom xam na, man xam naa.
Xamante ngeen.
Waaw.
Ah, fi wóoratul de.
Non, nee na mooy aawa yaay.
Waaw, bu leen ko sot, loolooy dëgg.
Non, mooy aawa yaay, maa ngi ci ginnaaw.
Yaa ngi ci ginnaaw.
Waaw.
Lu mu wax rek ànd na.
Waaw.
Yaa ko wax fii de.
Non, maa ko wax.
Ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi nga dem ci bâche bi, gars yi ngi lay xaar. Sañ say rafet na, macha Allah, di la ñaanal lépp li nga bëgg ci sëy bi, yàlla na la ko suñu borom def.
Amin ma chérie. Di gërëm aussi Pape Sylla ak Sam, borom sant Yàlla couture. Pape Sylla ak Sam ak Ahmed make-up marché 5. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm parce que jàpp nañ ci combat bi, taxaw nañ ma, kontaan naa.
Mais foo gisee père ci théâtre?
Non.
Sama wujju tubaab.
Déedéet, maa moom longue histoire la.
Yaa ngi ni problème yaa ngay démarré nag.
Histoire de longue date la.
D'accord, jërëjëf, mën ngaa dem. Loolu kon moo ma mag.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, Amore.
Ayca, mi ngi noonu, mbokk internet yi, kon boog ñu koy jaajëfal ki sa géwél.
Waaw, kii suma géwél la, moom mooy Momy Seck. Momy suma fans la, di ma bégee. Après ci laa xam ni géwél la. Man ma nekk koo xam ni aussi ku ma bëgg ma bëgg la, fu ma dem daf may dar man.
Dooleel.
Parce que géwél dafa am solo. Ñun tey fu ñu mën a nekk rek, war nañu am ku baax ku toog suñu wet di wax ci ñun lu baax pour nit ñi di ko dégg. Comme xam nga, en tout cas aw ma fayam, macha Allah, aw ma fayam, voilà.
Ñu fekk si la tey ngay jël soxna muy sa ñaareel, macha Allah, bés bi moom niru na borom. Ban yëg-yëg nga am tey?
Kontaan, sant Yàlla bu baax nag, julliwaat ci yonent bi. Lalla man xale laa, comme ni ko nit ñi di waxee, peut-être sax nit ñu naan ma xale nga, mais man dama jàpp ni je suis, voilà, màgg naa daal. Parce que xale, tant que yaa ngi koy doon rek, doon nangoo jël yenn responsabilités yi, voilà. Kon man santaat naa Yàlla bu baax, voilà, parce que fii nga ma fekk muy Thiès, comme ni nga ko waxee, sama soxna ma doon def mariage am, muy sama deuxième femme, muy Marie, ah Marie Jolie, ah Marie Sam, chérie Père Mbaye. Kooku Yàlla nañu Yàlla, Yàllaa ñu boole daal, comme ni ma ko mën a waxee. Mais nag lépp ni ma ko waxee sànq, ci aw bi la, muy nene yaayu seex yi moo ko fi xaar. Lii ci ayam la, su ko nangul woon lii du am. Barki Sëriñ Saaliw, ndax internet yi bu ñu juumul quoi, xam nañ ni man ku respecté ne la, ku ko jox cër la, ku ko bëgg laa aussi, ku ko fonk laa. Mais lan la, dañoo nekk ci benn milieu boo xam ni muy milieu théâtre. Bu la ci Yàlla dimbalee nga am ci tur, et tentation yi day bari, ñi lay bëgg dañuy bari, mais ñeneen ñi aussi tamit dañuy bari. Mais ñi la ci bëgg, soo góorgóorlu rek mën ngaa jàdd yoon. Comme dama opté bëgg a nekk exemple ci réew mi, kon dama koy matal.
Ñeenti soxna yi.
Dama koy wane, non, dama koy matal mooy bëgguma juum. Lalla su ma juumee rek du baax, ndax géejawaay ñi ma daan nax su ma mësaan a juum nekkatuñu fa, muy El Hadj Ba njëm si Yàlla si, Jaba Thiès njëm si Yàlla si, ba ci Aruna Ba bi. Ñooñu ñooy sunu mag ci wàllu théâtre, wàllu géej ci géejawaay. Bu mu mësaan a juum, ñoom ñoo may gàgganti, parce que tey suma yaay li may def ci biti moom mënu koo gis, mais ñoom dinañu xam, parce que artistes yi, xam nga lu xew ñëpp a koy yëgandoo. Kon man damay daw gàcce, daw gàcce nag moo tax ma jël deuxième femme. Tey mënoon naa ñaaw, ñu naan Père Mbaye def na naka sudul noonu ci biti, boobaa yéen a koy njëkk a génnee. Mais nag sant naa Yàlla bu baax, ndax li jaamu Yàlla la. Exemple la rek ci tamit ci ñëpp comédiens yi, ñu xam ni voilà, leneen leneen da ko gën. Voilà, c'est ça.
Yan kàddu ngay dénk nga xamante ni mooy sa soxna su bees si di sa ñaareel bi?
Marie Sam, madame Diop. Donc Marie, li ma koy dénk, wax naa ko, muy man ku fonk Nene ma fonk la, ku bëgg Nene ma bëgg la, ak koo mën a doon ak loo mën a am. Nene moo ma jural su may taaw, wax ma sax su may taaw, mais fi ñu jógee ba fi ñu agsi dafa sori. Man xam naa ko bu baax. Li ma def ni nag dafa gën wala mooy dégg ci lu ñàkk fayda. Marie, nee naa ko Nene sa yaay la, man sa papa laa, mais Nene mooy sa yaay. Su ma la defee lu la naqari wala lu la neex ak lu mu mën a doon, clameel Nene, ndax loo ma xam-xam-xam, Nene ma gën a xam. Te nit nag matul. Nene aussi xamal naa ko ni ko Marie sa doom la, mu neex sa doom la, mu naqari sa doom la. Man sax bu leen ma dugal seen diggante, man lu rafet laa xam, lu baax laa xam, man nay nice rek. Lii mooy conseil bi, te xam naa ni sunu borom dinañu suturaal, ndax suturaal na ma mooy depuis ma takk Marie, mook nen ne comme ay xaj ak muus, comme ni ma ko mën a tuddee, parce que su ma ayee ci Marie day dëgganteeg ne téléphone, waaw.
Kon yow commencé nga.
Non, loolu dafa leer, ah ñun.
Mais yow jàkk gi ma tëggu sa
Waa déedéet déedéet, dañoo takk. Bi ñu takkee ba pare, ah, lu may xaar?
Mais yow, bi ñu takkee léegi bés.
Non, ah.
Bés bee doog a.
Ah, mais xam nga rek, non, xam nga moom la 14 passé la waroon def mariage am, la 14 passé, après mu pousse ko ba le 28 bi. Ah, mais diggante boobu mënu maa xaar nag. Su ma xaaree kon dañuy foog ni man damaa ngemboo glace, te man taalibe Serigne Touba la, barki Serigne Bamba.
Takk rek ay.
Waaw, ah oui, takk rek ay, xam nga loolu la daal. Mais mettiwul, ah, mettiwul ci kaw, waaw man.
Mais noo ko waxee kii ne ko da ngay takk jabar?
Madame, non, nene nag sama xarit la, sama doom la, sama xarit la.
Non, noo ko waxee laa.
Xaaral ma wax la sama.
Ba may bañ wiiri wiiri yi.
Waaw, may ma rek, sama doom la, sama xarit la. Yàgg naa ko wax ni ko damay takk deuxième femme, même bu fekkoon ne sax duma ko def, parce que gis nga góor da ngay teel a li ñu naan xar, da nga koy teel a boo koy yar, da nga koy tàmmal lu ne, da nga koy tàmmal lu ne ba nga xam ni ëllëg du la mën a def lu mu mën a def du la bett. Xaw ma da comprendre nga. Moom li sóoroon na ko ci man, xam na ko, mais nag neexul aussi bi ma koy annoncé.
Waaj nga ko.
Waaw, bi ma Boobu Yàlla dafa dogoon 3 heures du matin moo jotoon.
xalaat ko.
Non, dañoo waxtaan ba 3 heures du matin, mais li ñuy waxtaan yëpp, li indi ba 3 heures bi sax loolu la, maanaam maa ngi liyaar.
Yaa ngi yoot.
Waaw, maa ngi yoot. Jour sama gentleman daf maa riir, parce que xam nga neexul daal, barki Sëriñ Bamba.
Boobu ñaata jour moo des si takk gi?
Non, boobu presque, ah, presque rek ñu ngi dugg ci takk bi, parce que lépp sotti woon na. Mu ngi tëdd sama kaw fii ñuy waxtaan, mais lu nekk maa ngi koy bëgg a wax, mais moom mi ngi sentir ni man am na lu ma bëgg a wax, mais yeggaleegu ma.
Parce que li liyaare.
Waaw, ma ne ko madame, mu ne ma naam boobu.
3 heures ba 3 heures.
Waaw, boobu loxo bi mi ngi ko teg fii quoi, fii jege na sama put bi fii, barki Sëriñ Bamba, put bi fii. Ma xam ni su ma waxee mën na maa xoj, yooyu yëpp mën na ci am. Ma wàccee loxo bi, xool waxtaan ba wàccee loxo bi, wàccee ko ba nii, ñu continuer. Ma Ma koy caressé, mais li may caressé yëpp loxo bi yéegaat na.
jël garde.
Ma ne oh, loolu moo yàggal wax ji ba 3 heures du matin.
Léegi.
Mais bi ma ko waxee.
Non, mais balaa nga koy wax loxo bi wàcc na.
Non, dama wàccee loxo bi, maa ko wàccee, ma ko wàccee, ma xam ni su ma ko nee day yéegaat, ma téye ko, ma bloqué loxo bi. Bi ma ko bloqué, beneen loxo bi man tëdd naa ci, beneen loxo bi man téye naa ko, boobu bopp bi rek moo nekk fii. Ma xam ne tamit bu dee mbëkk day am tamit du yegg si, ndax man njool laa. Ma ne ko madame, ma naa, ma ne ko ah, utal naa la rak, sant naa la bu baax nag, gërëm naa la, mais utal naa la rak. Mu ree, mu ree, ne ma yow wax nga ko deux fois, da ngay kaf wala lan la? Ma ne ko non, sérieux, boobu defaguma ko, mais c'est juste pour wàññi dose bi. Ma ne ko utal naa la rak.
Bi nga ko koy njëkk a wax.
Bi ma koy njëkk a wax, bi ma koy dama ko annoncé après takk bi ama, voilà, bi ma koy annoncé, ma ne ko utal naa la rak, voilà, parce que xam nga rek bëggatuma laa tooñ, parce que sama téléphone lu mu doon sonné dafa bari, barki Serigne Saliou, sama téléphone lu mu doon sonné dafa bari trop. Bu ma toogee ci wetam damay sax naa ma wuyul, te su ma wuyoo dinaa tooñ, su ma wuyuwul dina comprendre. Yooyu yëpp laa bëgg a dindi. Moo tax ma ne ko nag utal naa la rak. Mu ne ma da ngay kaf. Non non, loolu du dëgg, Père Mbaye, waxoo dëgg, moom père waxoo dëgg ñi la ma ko waxee. Ma ne ko ah, loolu la Yàlla dogal, nangul. Mu jox xool ma ne ma yow tal nga loolu ak fi réew mi toll, comme ni ko gars yi di waxee. Ma ne ko ah, looloo tax ak fi réew mi toll damay bañ ko ma sinap génnee ma.
Mais boobu yaa ngi jël sa garde bu baax.
Non, boobu jóg na toog, xam naa ni wàcc kii bi mënatul def dara parce que yaram bi dee na, parce que ñu ne ay acteur lañ quoi, comprendre nañ. Mais bi mu waxee ba nga gis ne affaire bi xam naa ni jàpp na ko nag, ndeysaan, mu xam ni sama dëgg laa nekk, mu tëdd sama kaw, tëddaat tuuti, mu jóg. Ma ne ko foo jëm? Man ni mosuma ko laaj foo jëm, mosul jóg ba ma ne ko foo jëm. Mais bu mu nee bërët, ma ne ko foo jëm, parce que xam nga tabax si bu ma saan jot xaru tabax si, xari paaka bi ak kii bi, jaasi bi, man maa koy denc, te xam na fi ma koy denc, te moom naar la. Mu ne bërëb jóg.
Da ngay dellu riisis léegi sa jaaykatu yàpp xar ya.
Ma ne ko madame foo jëm? Mu ne ma maa ngi ñëw. Ma xool jëlul dara ci néeg bi, mu génn. Ma ne sama tëddaay bi wóorul, ma jóg.
Boobu sama yaay tëdd na, ñëpp tëdd nañ, guddi na. Ma xam lu ma yuuxu yuux kenn du dégg, mën naa jóg rek. Ma jóg def ni rido bi, xool ko, ma ne kii mën naa dem ci waañ bi, ndax waañ bi am na ay arme. Ma xool mu jóg ba ci waañ ba, ma ne eh, mu jàdd, mu jàdd foofu douche baa fa nekk. Bi mu jàddee ma taaxirlu pour man day jàdd génnaat, ma taaxirlu taaxirlu génnul, mu génn ñëwaat, ma ne alhamdulilah rek dem njëkkantu yéeg ci kaw la bi tëdd. Parce que yëpp maa ngi xool ndax demul ci waañ bi, parce que xam nga wujju dafa metti, neexul comme on dit, mais da ngeen di comprendre, mënul ñàkk aussi. Waaw, mënul ñàkk, parce que góor bu jël risque wax jabaram takk naa rek, kooku jàmbaar la, barki Serigne Saliou. Mais nag am na compréhension, xam na ni man ku ko bëgg laa, xam na ni aussi ku ko suturaal laa, xam na ni aussi tamit lii mënul ñàkk. Voilà, vraiment je t'aime beaucoup madame Diop, Nene yaay Seex yi, je t'aime aussi Marie Sam, madame Diop, je vous aime. Voilà, loolu la, mënul ñàkk ma expliquer l'histoire yi fu mu jaar. Voilà, mais ñoom ñaar ñëpp bëgg naa leen, macha Allah.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee sànq, mbokk yeeg ñëpp ñëw nañu, am di jàmm yi, da nga jiital gërëm ñëpp comme ni nga ko waxee rek père. Xam naa ñu lay jaajëfal, daal di dugg ci biir jël ñi nga xamante ni moo di mbokk yi. Laataa loolu nag dinañ la laaj série yi fu mu toll.
Waaw, Wujju Tubaab nag dafa amoon benn lacune, benn retard bu ndaw, parce que Ani lañ doon xaar, parce que sénégalais yëpp dañoo bëgg Ani.
Mais Ani ñëwaatul, est-ce que du ngeen seet?
Non, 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 Ani ñëwaatul parce que mi ngi ci benn liggéey léegi nag, armée la. Voilà, mi ngi ci armée française bi léegi, fa la nekk di liggéey, macha Allah. Te loolu du yomb pour mu ñëwaat Sénégal, mais ku ko bëggoon la, parce que sénégalais ñoo bëgg Ani aussi, mënuñu ci dara. Producteur bi aussi comprendre na loolu. Mais nag ñu ngi leen di prêt lu doy waar ci Wujju Tubaab très très bientôt, incha Allah rabbi, di ngeen gis lu garaaw. Mais Lalla, mënumaa ñàkk waxaat tuuti, parce que Lalla nag dañu ma dooleel.
Mais lan moo tax duñ la gis yeneen série, père?
Non, bien sûr, man participé naa ci yeneen série, mais parfois nag aussi xam nga bu ñuy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Waaw, man nag Yàlla xam na ni gars yi moom soxlaatuñu visibilité quoi. Père soxlaatul visibilité, père lu mu soxla mooy xaalis.
Kon gars yi duñu fay?
Ah, man de kuy liggéey ak man danga may fay, franchement.
Mais daf ci am ñu xam ne kon fay bi day.
Peut-être cachet bi lañ dul d'accord rek, mais mettiwul.
Lan moo tax gisuñu fi Ngoné Mbaye tey?
Mbaye dama koy ñaanal umi sedd guy ci barki yonent bi. Am na lu ko metti nag, parce que sama bés bésam la. Xas na ma, wax na ma lu ne: "Père Mbaye, lu tax nga jàpp le 28 bi?" Metti lu na ko, mais comprendre na aussi. Mais Mbaye, yow dama lay ñaanal, dama lay ñaanal, dama lay ñaanal bisu jàmm ak salaam ci barki yonent bi, macha Allah.
Ñu ngi lay jaaj.
Maa ngi lay béggewaat.
Démb gisuñu la ci xewu daaru comme comédien nga, munoo bañ a wax ci comédien yi. Fan yi gis nañu vidéo bi nga xamante ni moom la Soumboulou def, coow li xaw a bari, ñenn ñi di dal ci kawam ci dund bu cher bi. Ban gis-gis nga ci?
Mais avant may wax ci Soumboulou, damay gërëmaat sama transitaire bi, parce que ñëpp ñibbi nañ mu des fi, muy Youssou Mar Diouf, doomu Bawol bu ngoy bi. Xam nga nit bu baax la, taalibe Serigne Saliou bi. Sama cousin la, mais sama xarit la, moom mooy sama géer. Dafa war a xëy suba liggéey 5 heures du matin, mais mi ngi resté ak man ba léegi. Youssou Mar, jërëjëf, borom ñaari galon yi. Voilà. Et da nga ma laaj léegi ci artiste bi Soumboulou, li mu wax ci li xew ci réew mi. Mais Soumboulou dëgg rek la wax. Ñun ñëpp ay borom kër lañu. Président sama xarit la, président sama xarit la, mais comprendre na, comprendre na, te gëm naa ne lépp na delluwaat seen place, parce que bu ñu demee ba almet di jar 10 dërëm, doy na waar. Voilà, nañ ko xoolaat, am doy na waar. Voilà, parce que ñun aussi ay porteurs de voix lañ, foog ñu wax, mais nañu ko rafetal aussi, bu ñu wax wax boo xam ni, voilà, parce que ñëpp ay doomu réew mi lañu. Voilà, nguur nag yor ko yombul. Voilà, yor ko yombul, mais Macky na ko gaayam yi jàppale. Voilà, président, yow jàmbaar nga, jàmbaar nga, mais na la gars yi jàppale. Gars yi mooy les ministres, les directeurs généraux, nañu ko jàppale, jàppale leen ko bu baax a baax.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay béggeewaat Lalla, kontaan ci yow, di kontaan sa caméraman yi, vraiment di kontaan ci Grand Blé, bég naa ci ñoom ñëpp, di kontaan aussi sa DG, kontaan naa ci waa Dakar Buzz, macha Allah, gërëmaat naa ñëpp, surtout waa Géejawaay, jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen, sama xarit yi, seen taxawaay rafet na. Cheikh Ndaw doomu Pikine bi, kontaan ci yow, macha Allah, jaajëf.
Mi ngi noonu, jërëjëf Père Mbaye, ñu koy jaajëfal. Waaye salon taaral Fàttewuma leen benn yoon. Tey Wali Mata nee naa la moo jaar ci maquillage bi yanj bi, Solange moo jaar ci bopp bi. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen émission ak leneen wala leneen lu xew rek ci réew mi, ndax Dakar Buzz moom lépp rek dañ ci daal di ànd ak yéen. Omar laa àndaloon ci technique bi, tonton Pape nekk ci ginnaaw, bàyyi Mouhamed, di leen jox dig daje, jërë ngeen jëf. Noonu mbokk internet Dakar Buzz, comme ni ñu leen ko waxee ba tey, ñu ngi toog ak ki nga xamante ne rek moo di yaay ci Père Mbaye, borom sama wujju tubaab la. Yaay booy, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi ak ni ngeen ko jàppalee ci bis bi. Kontaan nañ ci torop. Waaw, sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Sa doom di takk ñaareel tey, ban yëg-yëg nga ci am?
Kontaan rek, kontaan, ndax moom mooy sama taaw. Maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Bi Yàlla defee moom mu juddu, yaayam fi la ma ko may. Yaayam bi ma koy may boobu, def naa ni père am 3 weer rek lay tollu, ndax dafa juddu yaayam feebar. Dama doon liggéey, ma arrêté sama liggéey, jël ko di ko téye. Yaayam tane dama ay yaxam laa la laaj. Papaam ñëw dëggal ka. Papaam na man sax may naa la sama bopp. Depuis loolu wax boobu ba tey jii, yaayam du kafewu ko, reewu ko. Boo waxee mu ne juruma ko, kee mooy yaayam. Lu ngeen di wax, wax leen ak moom, lu ngeen di def, def leen ak moom. Kon su ma dundee tey, moom mu dund ba Yàlla def def ko mu nekk li mu doon, Yàlla may ko mu am aawo ba mën a am ñaareel, ma siy kontaan. Sama xol daal sedd guy yi moom, wax dëgg Yàlla. Sant naa ko, gërëm naa ko.
Ku nekk xam na ne yor ñaari jabar yombul. Jigéen nga, war nga ci xam dara, ndax wujje moom xëy na dara la du dara, ndax ni ñu ko jàppee ci réew mi. Waaye yan tànk nga koy wax rek mu taxawee ko, lan nga koy dolli?
Mu yemale leen rek, ñaari jabar moom yemaleel rek. Boo amee sa ñaar, joxal kenn ku nekk. Soo amee sa benn, woo leen ñoom ñaar ñu toog, nga ne leen lii laa am, yéen ñaar la ma Yàlla booleel, benn bi ma am, xool leen ni ngeen koy lijj, ni ngeen koy bokkee. Su ko defee rek dinañ ànd, dinañ nekk benn. Ndax man mi di yaayam, aawa laa, mais dama am wujju. Mu wujju boobu tey ay doomam ñoo ngi nii ànd ak man. Benn doomam bi, sama benn taaw bi man lañ ko may. Bi père takkee jabar aawoom, sama doom wujju boobu mooy deuxième njëkkee père. Xanaa kon bu ñu nekkul woon benn, loolu du am, cër du mën a génn foofu. Kon moom mën na xool ci man, bu xoolee ci man rek dina mën a yemale ñaari jabaram. Waaw, ndax man ak tantaam boobu benn lañu, ndax dañ naan sax ay seex lañu. Lu ñuy sol ñoo koy niroole, fu ñuy dem ñooy ànd. Ñun ñëpp ba ñu gisee daal da ngay yaakaar sax wër na Yàlla dañoo nekk ay seex, te fekk moom sama ñaareel la. Waaw, bu defee noonu rek defe naa ni du am benn problème.
Yemalee daal problème.
Waaw, du am problème, du am, waaw.
Yow en tant que yaayam tey, boo ko gisee tey ci série yi muy joué, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, damay kontaan rek, damay kontaan parce que moom xañ na loolu choisir pour nekk ko, artiste la bëgg a nekk, Yàlla def mu nekk ko. Dama ko si ñaanal rek mu am ci ndam, muy am série yu gën a bëri, parce que nag lekkul dara bàyyi ñu. Lu mu am kër ga la ko indi. Yàkkamti na sax am benn weccet bu ndaw, xam nga moom dafa bay tiisal. Lu muy njëkk a jënd saako ceeb ñëw wàcce, diwlin ñëw wàcce. Bu ko neexoon li muy am mu jël ko fowee ko, mbaa mu taal ko ci mbedd bi, ndax ni am na ñu ko fi def. Waaye ilaa mu ne man artiste laa, damay dem uti appartement wala damay uti fu ma dëkk, mais defu ko. Fa mu juddoo, ndeyam ak baayam nekk fa ba tey jii, fa la nekk ak ñun. Lu metti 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 fa la nekk ak ñun, bu neexee fa lay nekk, bu naqaree fa la nekk. Bu ko neexoon mu beew wala mu fuuy, waaye def ko. Dañ koy ñaanal série yooyu Yàlla na gën a yokk ci barke Seydina Muhammad, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal
Loolu rek lañ koy ñaanal. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yàlla na taxawaay bi yàgg, seen télé bi Yàlla na bokk ci télé yu mag yi ci barke Seydina Muhammad. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Yow lan nga ci Père Mbaye?
Man de maay Khady Diouf, géwélu VIP bu Njaareem Limaamu Laay, di géwélu aawoom, waaw.
Ban yëg-yëg nga am tey ci bés bi?
Xanaa kontaan trop nag ci Père Mbaye, ndax nag macha Allah, ku fonk jabaram la, fonk ay waajuram, tagg jabaram, tagg ay waajuram, respecté ay jabaram, respecté waajuram. Neex na ma trop nag, ndax ki ñëw xewle naan ndax gërëm ngeen sama aawo, kooku kenn du moom. Te dañ ne boo takkee ñaareel xarab sa aawo, sa ñaareel war naa tiit, waaye dafa gërëm aawoom, wëlbatiku ànd ak ñaareelam, ñaareelam wëlbatiku di woo aawoom téléphone, di dégganteek moom. Yal na leen Yàlla lafal cat, Yàlla jàppale leen nag. Ay xale lan, seen borom kër tubaarkàlla masàllaa, jëkkëri njëkkante la, waaye Yàlla boole na ko ak jabar yu baax nag. Yal na Yàlla laf cat. Père moom, yëg-yëg bi nu am ci moom mënuñu ko wax. Fonk na koñ bi mu dëkk benn. Su weeru koor jotee day woote ndogu, di togg ay ndogu di ko jox waa koñam, suukaru koor, léppam dara manqué wut. Ku fonk nit la. Man de day ñëw ba sama buntu palaas taxaw ne ma géwélu VIP nuyu naa la, ku la yëg a koy def. Kon nag maa ngi koy ñaanal xew wi mu def nii balaa déwén Yàlla nañ fi def ngénte, barke Seydina Mohamed. Yàlla na ko Yàlla may Seydina Mohamed, Yàlla bàyyi koog tamit yaayu seex yi muy Nene Fall awoom, bàyyi koog ñaareelam, parce que nag ñaari jabaram yi mën nañoo ànd de. Katiw tiw la nan ne ko katiw, mu ne leen tara raw raw, lii da laa wax.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa. Yéen tamit nag kenn du yéen ci mim réew, da ngeen a xew de, mbaa xam ngeen loolu. Dakar Buzz dafa xew, ñooy buzz bi fii ñu toll nii ak fi réew mi toll. Dakar Buzz, man Khady Diouf géwélu VIP, def naa leen katiw tiw, ne leen ma katiw, ma ne leen tara raw raw. Xanaa lii neex na, nan yeggalee sunu sago.
Ayca, mi ngi noonu, waxtu wi jeex na. Di leen jox rek dig daje Omar Pape Diop loo wax ci anniversaire. Mais yow Pape Diop, sa anniversaire bi kañ lay jeex? Anniversaire le 25, ba tey ñu ngi ci le 28. Léegi nga ne anniversaire bi loo ci wax? Gâteau bi, ok. Nga ne gâteau bi ku ko jënd? Grand Modou Ndiaye ca Saly moo ko defar, teg ko ci oto, indi ko Dakar, ba Grand Dakar, ba Grand Médine. Ayca, mi ngi noonu. Kon grand Modou Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal lu baree bari, di la ñaanal, ndax Pape moom képp ku ko defal lu baax rek mel na ni ñun nga ko defal. Macha Allah, Dakar Buzz amul xàjj ak seen, ñun ñëpp ñoo bokk yem. Di leen jox dig daje rek, jërë ngeen jëf.